Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Yaakaar bu tas, yaakaar bu tas, yaakaar bu tas. Caa Yàlla, mu nekkoon lu doy doy waar. Noonu la Yaama dajjee kado boobu nga xam ne moom la fa Babs indi. Kado boobu nag, Babs bi mu ko ko joxee jotu koo wax kan moo ko yónni, ndax bi mu ko ko joxee ba nit ñi di yuuxaloo ndax rafetaayu kado bi ak ñépp yàkkamti ñu dajj ko, ci la Babs daal di profitoo génn kër ga, wër motoom daal di dem ab yoonam. Ñu jël kado bi teg ko ci kaw lal bi. Yaama jël paaka bi dal di dajj kodo bi, waaye Yaama dafa dajji xool photo bi rek dal ne wuy sama ndey, yuuxu ko nag yuuxin bu kawe boo xam ne tiitaloon na mbooleem ku nekk ci néeg bi. Ñépp dal ne kañab noppi. Yaama jël ay loxoom dal di koy taf ci gémmiñam. Noonu Asis dal ne ko: Yaama, lan la? Lan moo xew? Commencé di ko laaj. Ñoom ñépp tam commencé di laaj Yaama lan moo xew. Foofu Yaama dal di xoolaat photo bi, dal di joxañ photo bi di lox-lox gu metti nag, xool Asis di ko joxoñ photo bi, mel ne dañoo damm làmmiñ bi. Foofu Asis dal di jël ay loxoom teg ko ci lexu Yaama, tourné xar kanam gi ba mu jàkkaarloo ak xar kanamam. Mu ne ko: Yaama, waxal ak man, lan la? Lan moo xew? Ñoom ñépp nag ñu jaaxle. Yaama dal di koy laaj ba xam kii ànd ak sa yaay ci photo bi danga koo xam. Wax ko ko waxin boo xam ne moo ngi lox, xam ne wax ji sax leerut. Asis daal di jëlaat photo bi xool ko, ne ko: Waaw, lan la woon? Kii sama yaay la ak sama papa, xale bii ñu yor man la, lii sama bisu ngénte la. Foofu Yaama dafa tiit ba dafa reetaan, daal di muñ ne: Déedéet, déedéet, loolu mënul nekk. Asis, bul ma wax loolu, loolu mënul nekk. Te ci yére Asis commencé di ko gësam, ne ko: Asis, yow kii mooy sa papa? Asis, sama noon bi gën a mag moo la jur. Commencé nag di jooy. Noonu ñoom ñëpp ñu jaaxle. Asis tam daal di jaaxle, nan ko: Yaama, dalal, lan la? Lan moo xew? Yuuxaloo yi nag mel ni tulli ak male. Yaama di yuuxu, di jooy ak di gësam Asis, naan ko: Sama noon bi gën a mag mënul nekk sa papa. Jamono boobu ñépp a ngi defal Yaama ak di ko dalal. Ñenn ñi sax jàpp ne Yaama dafa am ay rab, ndax kenn comprendreul li Yaama di wax. Même Asis comprendreul lan la Yaama di wax. Dem ba di ko defal, Yaama di jooy, tàqalikoo ak sagom ci ay jooy, waaye di yuuxu yuuxu yu méttee métti. Yuuxu yooyu taxoon na waa kër gi ñu ci bari yéeg ca kaw ñëw ci néeg Yaama. Nabu Mbay bi mu jugee ca néeg ba mu demoon di wuyu téléphone, ànd ak jànq bi, ñu daw génn ñëw ci néeg Yaama. Bi mu duggsee moo ngi fekk néeg bi fees dell ak ay nit. Yaama bi mu ko gisee daldi jooy.
Daw daal di koy lëng, kott ko bu dëgër nag, di jooy jooy metti, naan ko: "Yaay, sama dund gi dee moomu ko gënal. Àddina bi defatuma fi dara. Yaay, Moussa Diop mënul nekk papay Aziz." Noonu Nabou Mbaye daane ko: "Looy wax ni Yaama? Moussa Diop man ban Moussa Diop?" Xel yépp nag daal di jaxasoo. Foofu Aziz daan ne: "Sama papa? Yow Yaama, dangaa xam kan mooy sama papa?" Joor tam daal di jaaxle, ne ko: "Yaama, fan nga xamee Moussa Diop sama jëkkër?" Yaama daal di gën a yokk ay jooyam. Noonu Nabou Mbaye daan ne: "Déedéet, baadu di lu may xalaat kay. Yaama, tontu ma nga dimbali ma. Ban Moussa Diop mooy papay Aziz?" Yaama daal di jooy ne ko: "Moussa Diop mi ma ëmbaloon ba ma am doom sànni ko. Moussa Diop mi ma teg ëmb bi rey sama papa ak sama yaay. Moussa Diop moomu mooy papay Aziz." Foofu Nabou Mbaye daal di xulli ay bëtam, ne ko: "Yaama, Yaama, lan ngay wax nii? Kan moo la wax loolu?" Commencé nag di jaaxle. Aziz moom dafa yanu ay loxoom bi mu déggee loolu, daldi ne: "Wuy sama ndey, non, loolu mënul nekk. Yaama, loolu mënul nekk, waxal leneen." Commencé di bu max Yaama ak di ko laaj. Joor moom dafa daanu xëm, nit ñi wër ko di ko upp ak di ko sotti ndox. Coow li nag mel ne tulli ak màlle. Bi coow li baree, ku nekk nekk ci say problème, ñi comprendre problème bi di waxtaan ak ñi comprendreul, ku nekk di wax. Ci la Yaama daal di jooy, dal di wan ginnaaw Nabou Mbaye, génn néeg bi ak ay daw. Bi muy génn di daw, moo ngi jubali escalier yi di yéeg. Jamono boobu kenn bàyyeetul xel Yaama, ndax ñépp ñoo ngi ci ay problème. Waaye benn xale bu jigéen moo ko gis muy yéeg ci kaw. Ci la yuuxoo, daal di wax ne: "Yaama moo nga yéeg ci kaw, baa du xaru." Kàddu googu bi ko xale bu jigéen bi waxee, ñépp dañoo tiit, ñoom ñépp ñu gurubaloo. Aziz daal di ànd ak Demba daw ay xel. Mbooloo mi tam ñoom ñépp daal di yuuxu. Nabu daal di yuuxu ci turu Yaama di ko woo. Noonu lañu dawee génn néeg ba, wutali kaw ga pour dabi Yaama. Jamono bi ñuy àgg ci kaw, ñoo ngi fekk Yaama taxaw ci balcon bi, daal di catal ay tànkam, doon waaj a tëb pour xaru. Foofu Demba ak Aziz daal di agsi. Noonu Aziz daal ne ko: "Yaama." Yaama daal di gestu di jooy jooy metti. Aziz nag commencé di ko neexal: "Ay Yaama, Yaama, boo xaroo di nga yàq sama àddina. Yaama, dimbali ma nga wàcc foofu nga taxaw." Sukk ci suuf moom Aziz di jooy jooy metti. "Yaama, loo fi gis mën nañ koo régler, lépp loo fi gis pexe mu ko mën a saafara am na. Yaama, xaru bii nga bëgg a def nekkut ne mooy pexe bi gën. Yaama, dimbali ma nga wàcc foofu nga taxaw." Ndeysaan, Aziz di jooy jooy yu metti, Demba tam di neexal Yaama. Foofu mbooloo mi daldi agsi. Nabou Mbaye bi mu ñëwee daldi daw wutali Yaama. Yaama ne ko: "Booy agsi bala nga maa laal ma tëb." Nabou Mbaye daldi taxaw ne ko: "Ay Yaama, alalu ndénkaane nga, sa papa ak sa yaay ñépp dañ ma laa dénk. Yaama, dimbali ma nga wàcc fii nga taxaw. Yaama, boo xaroo di nga yàq sama àddina, di nga yàq àddina Aysa sa xarit." Foofu Yaama daldi jooy ndeysaan, ne ko: "Yaay, tàggul ma sama xarit Aysa, ndax xarit bu gën la ci man. Waaye nag problème yii may dund, dee wuute ko moomu ko gënal." Ñépp daldi maase ne ko: "Déedéet Yaama, bul def loolu. Yaama, wàccal fii nga taxaw, bàyyil waxi dee, bul xaru." Mu ne leen: "Xam naa li may wax, ndax li nekk sama biir xol bii ak li am ak li ngeen xam dafa wuute. Problème yi àttanatuma ko. Gis naa ne ma dee fekk ji sama papa ak sama yaay mooy li gën ci man jamono ji." Noonu ñoom ñépp nag daal di jaaxle. Aziz moo ngi jooy naan ko: "Ay Yaama, soo demee doo ma raw benn seconde, ndax booy xaru may xaru. Yaama, wàcc fii nga taxaw." Di jooy ndeysaan. Foofu Yaama daal di jooy ne ko: "Aziz, xam nga ne sax yow xaru rek laa mën a def, te yow sax boo dee nit danga maa war a fekk si, ndax xam nga bu baax, man xam naa bu baax. Man nag Yaama, problème bi àttanuma ko, ndax mënumaa xam papa ba pare di xam doom." Noonu Nabu daal di xulli bëtam, mu ne ko: "Yaay, dama lay baalu àq bu baax, ndax def naa njuumte loo xam ne defoon naa ko Defaat ko. Waaye nag sama mbëggeel moo ma ëppoon doole. Te man ak Aziz ñoo laa nekk toujours ci kër gi, te ñoo bokkoon benn kër, te lu ci bari guddi gi ci néegam laa laan dem, ba yenn saay sax nelaw daf ma fay dab ma fanaan fa. Sëy bi nag li taxoon ñu koy profitoo bëgg mu gaaw, dafa am luy ñuul ci soow mi, moo taxoon ñu doon def le tout pour sëy bi am. Bu ko defee balaa dara di xew mu fekk ma ci biir néegu sëy. Ñépp daal di tiit, ku nekk sa xel ñaaw. Yaa ma daan ne doom jii du fi juddoo, ndax mënumaa am ak Moussa Diop mi nekk papay Aziz doom ba pare walbatiku di am ak Aziz doom. Nabou daal di xulli bëtam ne ko Yaama, looy wax nii? Mu ne ko yaay, baal leen ma àq, te nga wax sama papa Allaaj mu baal ma àq ndax tooñ naa ko. Li ma gën a rëcc sama àddina muy njaaloo bi ma def ak Moussa Diop ba jëlee ci ëmb, ndax ëmb boobu moo tas sama yaakaar yu bari. Sama yaay ak sama papa yaakaar gi ñu amoon ci man, ëmb boobu moo ko tas, ndax biñ ko yëgee ci lañ am naqar xol ba génn àddina. Yaakaar gi ma amoon pour teral leen, ëmb boobu moo ko yàq, ndax bi ñu génnee àddina ci laa leen ñàkk, yéene gi ma amoon yépp daal di naxasaay. Ma jàpp ne ci sama àddina dootuma am naqar bu gën a metti ëmb boobu. Njëkkate am na naqar bu rëy bu may xaar ci sama kanam, muy bisub tey. Ëmb boobu ma am ci doom, sànni xale bi. Xale boobu ba tey tegaatuma ko bët, xawma ci lu mu nekk, xawma dee na, xawma moo ngi dund. Te amoon naa yéene gisaat ko, baalu ko àq, dabu li paase muy sànni gi ma ko sànni. Waaye loolu lépp c'est fini, jeex na, ndax bisub tey la sama bis bu mujj. Diggante bi dund naa fi bànneex, dund naa fi naqar, waaye may sant sama yaay Joor ak Aziz ndax ay nit yu baax lañ, ndax ñoo tax ba deewuma ci sama xaru bu njëkk ba. Ñoo ma jàppale ba ma fàtte problème yépp. Waaye problème bii dafa gën a garaaw, ndax yaay Joor, dama ëmb te Aziz sa doom moo jur doom ji ma ëmb. Rekk mbooloo mi xulli seeni bët, ñépp daldi tudd Yàlla. Aziz nag daldi sukk ci suuf, mel ne dañoo damm ay tànkam. Foofu Nabu Mbay daldi ne allahu akbar, yanu ay loxoom, ne ko Yaama, lan ngay wax nii? Yaama daldi jooy ne ko Aziz, baal ma àq, waaye maa ngi dem yóbbaale sa doom. Bi mu waxee loolu rekk ci la dem ba daw pour tee ko, waaye laataa muy agsi ci Yaama, ci la Yaama daldi tëb balcon bi daldi xaru.
Ñii di delloo seen palanteer ngir bañ a xam li xew, li xew
Ginnaaw ba ñu fanaanee ba xëy suba, Yaama nekkoon hôpital, médecin yi di ko taxaw bu baax. Kenn amatul ci moom yaakaar, mu nekk ci diggante dund ak dee. Guddi gi yépp ay mbokkam kenn mënu ko cee gis. Médecin yi dañ leen di romb gauche ak droite, di dugg ak di génn, waaye taxul ñu jox leen benn information. Jamono boobu tam Sëriñ Alaaji ñëw na ci hôpital ba. Hôpital ba Aziz moo fa nekk ak yaayam Joor ak Nabu Mbay ak Sëriñ Alaaji ak Demba. Ñoom tam toog nañ guddi gi ba guddi gi jeex, mënuñoo am benn information ci Yaama. Benn médecin saa bu génnee, ñoom ñépp dañuy jugandoo arrêté ko ak di ko laaj ana Yaama, waaye duñ leen nangoo leeral dara. Noonu lañu nekkee noonu toog ci nen, kenn xamul foo féete ndax tiitaange.
Ñu nekkee noonu ba ay waxtu 9 heures jàpp 10 heures, xam ne bët set na. Benn médecin daal di génn laajte ana kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak Yaama. Sëriñ Alaaji daal di jug ak Asis. Noonu tam mbooloo mi yépp jug, Nabu Mbay ak Joor ak Demba ñoom it ñu daal di jug ñëw taxaw. Médecin bi daal leen di wax ne seen doom ji taxaw nañ ko ci anam yawar. Gis nañ ne tam jàpp ngeen ci liggéey bi, ndax lépp lu ñu soxla dimbale ngeen ñu ci ba matale ko. Ñun nag def nañ lu ñu mën ci moom, góorgóorlu nañ bu baax ci moom pour sauver bakkanam. Def nañ lu ñu mën ak lu ñu mënul, waaye sant leen Yàlla ndax bakkan baa ngi fi ba tey, xale bi moo ngi dund te am nañ yaakaar ne dina mucc incha Allah. Noonu ñoom ñëpp daal di sant Yàlla. Foofu médecin bi daal leen wax ne benn ndog-ndog nag moo ci am, ndax am na lu manqué ci moom ci accident bi nga xam ne def na ko. Assis daal di xulli ay bëtam, daal ne ana sama doom, ba ëmb bi yàquwul? Commencé di jooy tee ci yére médecin bi. Médecin bi daal ne ko déedéet, def nañ lu ñu man ci ëmbam boobu. Ni mu daanoo tam garaaw na ci wér-gu-yaramam, waaye garaawul ci ëmb bi mu ëmb, ëmb bi yàquwul. Foofu Nabu Mbay daal di sansé xar kanam gi, am lu ko metti loolu, ndax bu sañoon Yaama day dee, bu sañoon ëmb bi day yàqu. Waaye nag mu ngi continuer di see sëwam ci kaw, di jooy ak di saraxu ànd kook nit ñi. Ndeysaan, nit daal moo lëndëm. Noonu médecin bi daal di xamal Assis ne ko ëmb bi yàquwul, waaye ni mu daanoo dafa jiital ay tànkam, xam naa, mais tànk bi dafa damm benn damm bu garaaw boo xam ne yax bi ni mu déplacé woo dafa doy waar. Gëm nañ ne tam dina mucc, waaye yaakaaruñ ne su muccee tam dina moomaat ay tànkam. Ndeysaan, foofu Assis dal di jooy lëng Demba, Demba xaritam di ko defal. Noonu tam la Joor dal di jooy dem toog. Sëriñ Alaaji tam di leen defal, waaye xolam jeex tàkk, xol bi fees dell ak ay ronkoñ. Nabu Mbay moom moo dàqoon a jooy ci hôpital ba. Nabu di jooy jooy yu metti yoo xam ne jéggi woon na dayo. Noonu tam lañu yendoo ci hôpital ba ak seen njàqare. Bi ñu demee ba waxtu ngoon ci lañ leen may pour ñu mën a gis ki nga xam ne mooy Yaama. Naam jamono jooju ba tey Yaama mu ngi nelaw, yeewoogul. Noonu lañuy duggee benn par benn di seet Yaama. Mbokk yi nga xam ne ñëwoon nañ ci xew ba te xew ba mujjut am te ñu yëg problème yi, ñëw nañ ci hôpital ba, ñu ci bari ci ñoom gis nañ Yaama. Bi ñu demee ba waxtu timis jot, ci la Sëriñ Alaaji wax Joor Faal ak Nabu Mbay pour ku nekk dem sa kër fanaani fa, bu xëyee suba mën a dellu si. Ca début ba sax ñoom ñaar ñëpp dañoo waxoon ne mën nañoo toog fanaan, waaye Sëriñ Alaaji moo leen xamal ne 2 fan ngeen def ko ci hôpital bi, daanaka coono yooyu góor moo ko gën a àttan. Dem leen rek ngeen dalal seen yaram, bu subaa ngeen mën a ñëwaat. Noonu la Demba daal di taalee otoom, Joor Faal yéeg ci ak Nabu Mbay. Demba daal di yóbbu Joor ba ci këram, wàccee ko, Joor daal di jàll ci biir këram. Noonu Demba daal di wéyal ab yoonam pour yóbbu Nabu Mbay ci appartement. Yoon bi tam ñoom ñaar ñoo ngi waxtaan, ndax démb ba tey ñoo nekk, kon xaw nañoo miinante. Ñuy waxtaan ci li dal Yaama ak mettit bi, ku nekk am ñeewantal ci Yaama. Bi ñu demee ba ci yoon bi, Nabu Mbay daan ne ko: est-ce que man doomu yóbbuwaat hôpital? Man sama appartement dafa wéet, man kese maa fa nekk, te bu ma fa demee ak xalaat yi damay wéet. Est-ce que doomu yóbbuwaat rek ci hôpital ba? Noonu Demba daane ko: déedéet, dem ba tey yéen a ngi hôpital, da ngeen a sonn, naa la yóbbu rek, bu ko defee nga mën a dallu, boo xëyee suba man sax dinaa la mën a jël si, nga mën a ñëwaat ci hôpital bi. Nabu Mbay daane: ah kon baax na, naa dem rek, comme que yéen ñëpp wax ngeen ma dem. Su ma amoon jëkkër sax wala ku ma wettali du doon problème, waaye man kese metti di bu mettee ba metti may jooy, kan moo may defal? Man kese ci appartement bi nekk ma fa ak kenn. Noonu Demba daal di muuñ ne ko: pour man yow am nga jëkkër sax, man li nga nekk ak man yépp damaa jàppoon ne yaa ngi ak sa jëkkër. Foofu Nabu Mbay daal di xaw a muuñ, xam ne moo ngi sensé thème bi, ñoo ngi génn waxtaan te moo ngi dugal Demba ci beneen waxtaan. Foofu Nabu Mbay daal ne ko: pourtant amoon naa jëkkër de, waaye dama tas, dama ko ñaan baat mu may ma baat, Ma ñibbi sama kër papa. Après ci laa jël appartement nekk fa pour mën a am sama liberté. Noonu Demba daa ne ko ëpp naa def, lu tax ngay ñaan baat ba jàmm? Mu ne ko ah, jàmm la, ay détails yu sew rek. Demba daan ne ko ay détails yu sew comme nan? Yaa ngi dagg wax ji de. Noonu Nabou Mbaye daal di reetaan ne ko ah, te ngaa bàyyi ma yam foofu rek, loolu sama vie privée la de. Noonu Demba daal di koy reetaan ne ko ah, kon nañ dagg foofu waxtaan bi, sa vie privée moom duma ci dugg, man duma dugg ci vie privée jàmbur. Noonu tam Nabou Mbaye daal di noppi ba mu yàgg ne ko yow xanaa mbokku Assis nga wala xaritam rek nga? Demba daa ne ko waaw, Assis sama xarit la rek, duñu ay mbokk, waaye man ak moom jege nañ jege goo xam ne lu ko wokku rek daf may xuri, problème bu mu am day mel ne maa ko am, moo tax depuis boobu ak léegi nga may gis ci problème yi. Noonu Nabou daan ne ko loolu de lu baax la, te seen ànd bi daf may fàttali ànd Yaama ak sama doom Aysa. Waa nag am na lu ma bëggoon a xam, yow lan ngay liggéey wala liggéeyoo? Noonu Demba daal di reetaan ne ko waaw, damay liggéey, waaye li may liggéey nag bariwul ndax chef de entreprise la. Daal di koy wax benn entreprise bu siiw boo xam ne foofu la nekk ca Ndakaaru. Mu ne ko ah, foofu yaa fa nekk DC bi? Mu ne ko waaw, foofu maa nekk PDC bi, sama papa moo ko moom, waaye dama jàng ba am fu ma toll, ñu jox ma entreprise bi ma yor ko. Moo tax li may liggéey bariwul, daanaka ñoom laa bàyyeel programme bi, signature bu ñu war a def daal lañ may woo ma dem signé ko. Noonu Nabou Mbaye daal ne ko laf cat, yow de yàlla na la cat seexlu, ndax xale bu toll na yow teel a sotti nekk chef de entreprise, surtout entreprise bi nga ma wax, ah yow jàmbaar dëgg nga. Noonu Nabou daal di noppi xalaat cim xelam, daal ne pourtant kii dafa mel ne dafa yor de, waaye li mën a nekk dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Naka jekk ma gis ko muy ànd ak Assis laa xam ne xaalis bu bari moo ngi ciy loxoom. Daal di wax loolu cim xelam. Foofu tam mu daal di waxaat ci am xelam, daal ne Assis sax xam naa ne du fase Yaama ndax sëy bi am na ba pare, te Assis parewul pour fase Yaama, bu dul dara sax ëmb bi mooy tax. Naam Yaama bu jógee ci situation yi xam naa jikkoom, xam naa ne du bëgg a continuer sëy bi, waaye xam naa ne Assis du ko may baat. Te sëy bi tam xam naa ne lislaam araamalu ko, ndax lislaam takk la wax, sa baay bu takkee araam na ci yow, waaye papam takku ko, dafa njaaloo woon ak moom ay jamono yu yàgg, te loolu kenn xamu ko bañ fas sëy bi. Kon sëy bi gëw ma ne tasagun na. Li gën a wóor daal mooy comme que Demba xaritu Assis la, naa fexe récupérer ko, def ko armo. Bis bu ma ko jekkoo ëllëg, bu dee sëy bi am na bëgg a continuer, dinaa mën a jaar ci côtéem ba tas sëy bi. Mais sëy bi moom duma bàyyi, ndax Yaama mënul tas sama sëy ba pare bëgg di sëy nekk ci jàmmam, duma ko may loolu. Noppee naa am jàmm tànk sëy bi tasul. Foofu mu daal di muuñ. Bi mu reetaanee, Demba daane ko ah, yaa ngi ne tekk de di xalaat di reetaan, ñamal ma ci li ngay xalaat boog. Daal di koy tooñ. Nabou Mbaye daal di reetaan ne ko sama xel kat moo nekk sama jëkkëru paa bi ma amoon, mënalu ma dara ba pare daan ma fiire guddi ak bëccëg. Bi mu waxee loolu, Demba dafa reetaan reetaan gu sew, daal ne ko dafa mel ne àgg nga fi nga jëm de. Daal di gaare otoom ci buntu appartement bi. Nabou daane ko merci, kontaan naa bu baax, joxaale ma sa numéro téléphone sax, bu ko defee suba ma man la woo, suma paree nga ñëw jël si ma. Noonu Demba daal di koy jox numéro téléphone am. Nabou daal di wàcc, daal di jàll ci biir bâtiment bi, jàll ci biir appartement am. Demba tam noonu la taalee ab otoom, daal di wutaliwaat hôpital ba mu jóge woon. Joor Faal bi mu demee këram ba sangu ba pare, toog di jooy ay jooy yu metti, mu mere loolu Moussa Diop ba pare nag bopp bi jaxasoo loolu ci li xew nan la mën a nekkee. Moo ngi xalaat naan Moussa Diop nan la mën a gisante ak Yaama mii nga xam ne moo waroon a nekk sama goro. Yaama nan la mën a ëmbee ëmb boo xam ne doom jam ca am Moussa Diop mooy baayam. Loolu tëjoon bopp bi. Waaye tam li gën a tëj bopp bi mooy photo cadre bi nga xam ne defar nañ ko jox ko Yaama. Naam lu neex la woon bu doon Yaama xamul Moussa Diop, waaye photo bi kan moo ko génnee ba cadré ko ba jox ko Yaama kodo Jaaxal na ko. Laaj na Asis, Asis daal di koy wax ne génnewul photo bi ndax moom xamul sax fan la yaayam denc ay photo papam. Mère Dior nag jaaxle woon na ci photo bi, lan moo ko génnee fa mu ko denc bañ cadré ko jox ko borom cag-cag ba mu indi ko. Loolu jomaloon ko trop. Waaye foofu mbindaan mi daal di dugg si ci néegam, daal di koy nuyu moom Ndey Faatu. Mère Dior daal di koy fay. Ndey Faatu daal ne ko: "Ana Yaama, baa mu ngay tane?" Dior daal ne ko: "Mu ngi tane kay, yow ñëpp seetsi ko ba mu des yow." Noonu Ndey Faatu daal ne ko: "Dama loon bañ di génn kër gi, comme que kër gi kenn nekku fi, ma ne woon naa toog xaar leen ba nga ñëw. D'ailleurs sax maa ngi nii solu naa ba pare pour dem fa man koo seeti." Noonu Joor daal ne ko: "Kaay toog, ma am lu ma la laaj bala ngay dem." Noonu Ndey Faatu daal di ñëw toog ci kaw lal bi. Joor daal ne ko: "Ndey Faatu, kër gi ñeenti nit a fi nekk, muy man ak Asiis ak yow ak Yaama. Te photo bi nga xam ne moo indi problème bi, man joxuma ko kenn bam koy cadré di ko jox Yaama cadeau. Te yow yaay defar sama néeg bis bu set, sama bagage yépp yaa xam fi ma ko denc. Te photo bi nga xam ne moo indi problème yi, muy problème yi nga fi dégg démb, photo boobu man mii cadré wu ma ko di ko jox Yaama. Te Asiis tam laaj naa ko, mu ne du moom. Te Yaama moom xam nga ne du defar ab cadeau di ko yónnee di ko jox boppam bam jaral ko xaru. Ma bëggoon nag bu fekkee yaa ko def nga wax ma ko, ndax xam naa ne ba nga koy def lu baax nga ci jublu ak lu rafet, jubluwoo ci lu ñaaw, ndax xamoo problème yi ci war a am après. Man nag loolu moo waraloon ma woo la, ndax jaaxle naa loolu ci photo boobu, lan moo ko génnee bañ cadré ko." Noonu Ndey Faatu daal di sëgg ab diir ba mu yàgg mu siggi daal ne ko: "Yaay, yow yaa ma yar, yàgg naa ci yow, musuma laa jëlal dara. Lu ma dem ba soxla ko dama la koy ñaan nga may ma ko, te gis naa ne musoo maa bañal dara. Photo boobu bu doon man maa koy cadré, bu doon gis naa ko ba koy cadré di ko jox Yaama, dinaa la tàggu te dinaa tàggu Asis. Waaye photo boobu man mii génneewu ma ko fi nga ko tegoon. Xaw ma nag kan moo ko génnee. Mbir mi moom yéeme na trop, ndax ñun ñeent ñoo nekk ci kër gi, te ñun ñeent ñépp bu ñu maasee ne génnewuñ photo bi dina doy waar, faaw kenn taq." Ndey Faatu nag xam na kan moo yónnee photo bi, ndax boo leen fàttalikoo bettoon na Nabu bi muy wuyu téléphone di wax Babs pour mu indi photo bi ci épisode bee jàll. Kon Ndey Faatu xam na ne Nabu Mbay moo yónnee photo bi Yaama, waaye mook Nabu dafa am lu ñu tënk. Loolu ñu tënk nag moo tax Ndey Faatu màndu ci photo bi, yoonam nekku ci. Ndax boo leen fàttalikoo waxoon naa leen ne Ndey Faatu dafa nopp Asiis, waaye mënu koo wax dara, ndax li muy liggéeyee ci kër gi dafay bañ bu ko ko waxee muy yàq ab liggéeyam. Ñoom ñaar nag lañu tënk, moom ak Nabu. Loolu dafa nekk intérêt ci digganteem ak Asiis. Loolu taxoon na mu maanu ci, yoonam nekkul ci mbirum photo bi. Bi ko Joor laajee mu xamal ko ne jëlu ko te xamul ku ko jël. Noonu tam la Joor jaaxlee daat ne ko kon baax na. Noonu la Ndey Faatu daldi tàggatoo ak moom, Joor jox ko paas, ci la jël taxi daldi dem wutali hôpital ba pour seeti Yaama. Nabu Mbay moom it bi mu àggee këram sangu ba pare génn daldi toog ci saalam, jël téléphone am daldi woo Babs. Babs bi mu ko wuyoo dal ne ko: "Démb ba tey gisuma sa appel, maa ngi lay woo sax waaye mënuma la jot." Nabu ne ko: "Dama nekkoon ci mbirum Yaama." Noonu Babs daldi reetaan ne ko: "Xawma xale bu jigéen boobu Yaama la tudd, xawma nu mu tudd, waaye xam naa ne sonal na la. Yow sonn nga ci mbiru xale bu jigéen boobu. Fan la mujjee ak photo boobu nga doon programmé comme arme?" Noonu Nabu daldi reetaan ne ko: "Gis nga photo boobu, bi mu ko xoolee ci la àddinaam nar a yàqu. Dafa am sens, waaye kon heure bii denc nañ ko ci biir suuf ba fàtte ko." Noonu Babacar dal ne ko: "Baa sëy bi la taxoon a jóg te nga bëgg mu tas, baa sëy bi tas na?" Noonu Nabu dal ne ko: "Déedéet, sëy bi tasagul, te xam naa ne sax sëy bi du gaaw a tas, ndax xale bu jigéen bi dafa ëmb, te xale bu góor boobu ko bëggoon a takk moo ko ëmbal muy Asis. Kon sëy bi gaw ma ne dina gaaw a tas." Noonu Babacar daan ne ko: "Looy wax nii?"
Ak li nga ma wax ci xale bu jigéen bi ak papay Aziz moomu yépp, booy boobu tam moom ëmbal na femme bi. Ah booy, loolu garaaw na de. Noonu Nabou Mbaye daan ne ko gis nga de, xale bu jigéen boobu di Yaama, xawma dafa feebar, xawma lan moo ko dal, dafa oyof sër ci jëmmi boppam. Moo taxoon ba mu ñëwee sama kër ma loon ko fiire ak sama jëkkër, waaye nag loolu moo ma indil problème ba sama sëy tas. Moo tax duma seetaan benn yoon moom mi tax sama sëy tas muy am jëkkër ma ci teg sama bët di ko seetaan, duma ko def. Noonu Babacar daal ne ko comme que sëy bi tasagul, yow lan nga nar? Suñu première deal bi ñu teg ci xale bu jigéen boobu moom baax na torop, ndax xale bi comme que demoon na ba nar a xaru, kon ñoo ngi doon waaj a am li ñu bëgg. Te man defe naa ne amul benn trace, ndax kenn gisul sama xar kanam ni ma wàccee ci moto bi ba jox ko photo bi ba demaat sama yoon. Maa ngi sol casque bi, kenn xàmmewu ma. Ñoom sax jotuñu ma laaj kan moo ma yónni, ndax coow li ak mbumbaay bi moo tax laaj ñu ma kan moo ma yónni photo bi pour ma indi ko. Noonu laa leen ko joxee rek, daal di seey dem sama yoon. Noonu Nabou Mbaye daan ne ko dil bi am na tuuti gàkk-gàkk. Noonu Babacar daal ne ko Nabou, looy wax nii? Nabou Mbaye daan ne ko dil bi am na tuuti taraas boo xam ne du problème, yomb naa effacé. Babacar daan ne ko Nabou, man bëgguma lii de, man ma tegoon la nandite di ànd ak yow di liggéey, njëkkate cuune nga. Bëgguma di ànd ak nit di liggéey, suñu liggéey di am taq-taq. Dama bëgg lépp lu ñuy def mu set wicci. Nabou daan ne ko loolu du problème, ndax sotti ci la ak def ci, ndax bi ma lay woo téléphone tëju ci benn néeg di wax ak yow pour kenn bañ maa dégg, ma lay wax pour nga départ ñëw indi photo bi. Njëkkatee jànq bay liggéey ca kër ga moo ngi woon ci salle de bain bi. Man daal dama wax ak yow ba pare rek gestu yam ci moom. Njëkkate li ma doon wax yépp dégg na ko. Moom rekk moo xam ca kër ga photo bi indi problème yi. Man Nabou maa ko yónni borom cag-cag bi mu indi ko, moom kese moo ko xam. Noonu Babacar daan ne ko seet Nabou, tey moom cuune nga, loolu num la mën a dalee? Nabou daan ne ko loolu du problème, ndax xale bu jigéen bi man ak moom waxtaan nañ. Bi ñu waxtaanee sax ci laa xam ne sëy bii am neexu ko, moo tax moom nekkul woon ca biir nit ña, ca néeg boobu la nekkoon tëju, yoonam nekkul ci xew bi, ndax moom nee na dafa yàgg bëgg Aziz, Yaama ñëw daal di koy nangu ci loxoom. Man nag waxtaan naa ak moom pour mu noppi tëj gémmiñam. Dinaa ko jàppale ba sëy bi tas, jàppale ko ba mu nekk ak Aziz. Loolu laa ko dig pour mu tëj làmmiñam. Babacar daan ne ko loolu rek doyul, fexeel ma xam yoon bi muy jaar, ma kar ko, xëbal ko ak sama arme pour mu tëj gémmiñam, ndax à tout moment mën nañ koo enquête wala ñu indil ko ay problème ca kër ga mu daal di wax. Noonu Nabou Mbaye daan ne ko baax na, loolu amul problème, man dinaa jéem a gëstu comme que maa ngi ci seen biir, ban heure lay génn ak ban heure lay dugg ak ban mbedd lay jaar, ma jéem la ko wax, après nga def sa liggéey. Noonu Babacar daan ne ko léegi nag yow sëy bi lan nga ci naraat, maanaam ban pexe nga jëlaat pour ñu def ko ngir sëy bi tas? Nabou Mbaye daan ne ko bànqaas bi njëkk bi gën a dëgëral sëy bi mooy ëmb bi Yaama ëmb. Il faut que ñu def le tout ba yàq ëmb bi, ndax gis naa ne Aziz ku fonk ëmb Yaama bi la, te xam naa ne ëmb bi Yaama ëmb moo tax mu gën a jàpp Yaama. Xam naa ne ëmb bii bu yàq woon Yaama dina ko soof, ndax yaakaaram dina tas, te yaakaaram bu tasee ci ëmb boobu Yaama ëmb mën na faa jaaree bañ Yaama ba faw. Beneen bi mooy am na benn xaritam ku ñu naan Demba, kooku papaam ab milliardaire la, moom ab millionnaire la, chef de entreprise la. Daal di koy wax turu entreprise bi, ne ko booy boobu moo nekk chef bi te sa moroom la. Dama bëgg nga def benn note boo xam ne sama diggante ak moom lay doon. Man dinaa fexe ba invité ko ci kër gi. Na nekk note bi nga xam ne dañ koy def ci lekk, xam ne daf may topp comme xaj, lu ma ko digal mu def ko. Bu ma fexee ba mu lekk lekk googu ñu def note bi ba may topp comme xaj, bu boobaa lépp lu ma bëgg ci Aziz daf may yomb. Pour ma yàq diggante Aziz ak Yaama lu yomb lay doon, ndax lépp lu ma bëgg ci xaritam Demba laa koy jaaree mu doxal ma ci ba lépp mat. Yow daal fexeel nga noot Demba Bam may topp comme xaj bu gis boroomam. Foofu Babacar dal ne ko dégg naa li nga wax. Mbir mi nag diis na ci benn côté, ndax xam nga ma bu baax, xam nga ne damay agressé, damay jame, waaye ku may jam dama lay jam foo xam ne doo gaañu, doo ñàkk sa bakkan. Kon xam nga ne ay mbirum jël bakkan nekkuma ci, ndax xam naa li ci Yàlla wax. Moo tax pour nga yàqloo ma ëmb xale bu jigéen boobu, ma rey doom ji nekk ci biiram, dina ma jafe. Am naa secret boobu nag, am naa loo xam ne bu ma ko bindoon jox la ko, nga fexe ba mu naan ko, waxuma la ëmb bu yàqu, waaye doom dootu taxawte ci biiram. Saa bu ëmbee, ëmb bi day tuuru, wala bu ëmb bi matee ba mu am doom tam, doom jooju day juddu dee, maanaam day yaradal moom yaama, maanaam day yaradal moom yaama, maanaam day yaradal moom yaama.
Ngir bañ a xam li xew.